Am na mbër muy bàkku fii, kan la?
Am na mbër buy bàkku de, xaw ma kan la nag.
Magam jàmbaar la woon de.
Waaw, Selemele.
La ilaha illallah.
Mais Sele Mele dafa bàyyi bëre xanaa?
Non.
Ah, nee na ma bàyyiwul de.
Def na ci làmb lu ne.
Père Talfa mooy yëngal noonu mook Cheikh Tidiane Niang.
Ah ok, Talfa la.
Ay ca Lamine Petit Sélé mu nga noonu ca digg géew ba.
C'est que boo xoolee ni muy dund rek nga xam ni ku xam ligue simple la.
Non, da kii dama ko seetaan ba tay, mais jàmbaar la Talfa. Xam nga ku jël terrain gaal gi cuune woo.
Man nay bàkku ba làmb ji jeex.
Mais li tradition poids léger bi fan la toll?
Poids léger bi non, dañuy xaar ba poids lourd def deuxième tour, après poids léger bi dugg. Poids léger moom dawal na ñaari tirage ba pare en attendant.
Ah ok. Léegi fi mu ne lourd bi moo fi des quoi.
maanaam Kon maanaam huitième finale la ñu dem.
Dans les normes, parce que bu fekkee 64 la, boo dawalee benn tirage 60 32 mooy des. Boo dawalaatee mu des 16.
Nga dawalaat.
Waaw.
Kon loolu la ñuy xaarandi ñu kon ñu ngi ci 16e de finale yi.
Dëgg la.
Boo fa paree dugg ci huitième de finale yi.
Ndeysaan.
Ayca, beneen combat ngi noonu ci digg géew ba diggante Lamine Petit Sélé.
Ndeysaan. Rakku Selembele la.
Rakku Sélé Mélé la, moo jóge campement Ngeko.
Ndeysaan, may nuyu Selembele sama doom ji.
Jéem na ko fii la mu moy.
Ndeysaan. Foo de maa ngi koy nuyu bu baax di ko jox wàccuwaayam.
Biram Mbisin Seen ak Mam Fara Sañaan ñu nga noonu di waajal.
Ndeysaan.
Waaye Turbo bu Tiwaawoon moom tam mu ngi noonu si digg géew bi.
Oh, ana Turbo sama doom ji.
Turbo gi noonu si digg géew bi, Père Pala.
Waaw, Turbo.
Ay waay waay waay, sama doom ji waay.
Turbo xale bu mën a bëre.
Kooku ma nga jóge kër Seydil Hadji Malick.
Waaw, Tiwaawoon la jóge de, mais dafa mën a bëri xale boobu.
Sama dooma ñoo dëkk.
Ndeysaan.
Ndeysaan. Waaye yal na ko Yàlla may ndam.
Amiin.
Waaw. Xam nga lii dafa am solo.
Eh, Lamine Petit Sélé dina ko daan, daan na ko.
Ah.
Lamine Petit Sélé daan na ko.
Daan na kan?
Daan na ko jël bu rëy.
Ku mu daan?
Ki mu daan jotuma ko ràññee nag.
Ah, acca.
Arbitre nee na dara xewul, waaye mu ngi koy tër, dina ko gaañ sax.
Turbo sëgg na wala sëggagul?
Turbo mu ngi waajal pour sëgg.
Waaw.
Turbo mook El Hadj Ndiaye Joal ñoo war a sëgg.
Mais ana Franc bi ngemboo woon fii?
Ah.
Fara bi ngemboo woon
Mu nga noonu sa digg géew ba.
Wax nga dëgg, waaw, mi ngi ci digg géew.
Moom ak Biram Bisin Seen la.
Ah, am na combat.
Moom ak Biram Bisin Seen.
Am na combat.
Sanderep maa ngi koy nuyu.
Sandrep benn.
Sanderep mel moom ak Maam Góor Thiaw.
Ndeysaan.
Xale bu jàmbaare.
Maa ngi koy nuyu ndeysaan.
Sandrep gaynde la.
Di nuyu xaritam bi Modou.
Ndeysaan.
Modou Alé Ndiaye borom Colobane.
Wallaay.
Ayca.
Waaye
di nuyu Pape, di nuyu Pape.
Mbisaan bu Turbo maa ngi koy nuyu.
Pape borom Long Beach, ayca ña nga ca.
Wallaay.
Maam Fara Sañaan, Biram Bisin Seen daan na ko.
Xoolal, xoolal Talfa, xoolal Talfa.
Biram Bisin daan na ko. Talfa daw na dugg ci biir géew bi. Talfa ndeysaan, yaram bee tàng.
Yaram wee tàng.
Yaram bee tàng.
Yaram wee tàng.
Daa war a wàccaat.
Barke yonent Yàlla Muhammad.
Daa war a wàccaat, xool ko la may def suuf sa.
Waaw, xoolal ma lii.
Daa war a wàccaat.
Daa war a wàccaat.
Daa war a wàccaat waay.
Yow daa mel de la dégg.
Waaw.
Moom daa mel de la dégg.
Père, fii day defar mbër.
La ilaha illallah.
Mbër day jekke di wala mu nekk ci tolof tolof.
Mais boo ko doon nit.
Ñëw fii defar la.
Barke yonent Yàlla Muhammad.
Ku ko laaj laajal général Malika.
Ah.
Ku ko laaj laajal Rëg-Rëg.
Waaw.
Ku ko laaj laajal Franc.
Maa la ko wax.
Ku ko laaj laajal Ëbbali.
Cey. Ah. Waay Talfa Waay.
Ayca. Ña nga ca Turbo bu Tiwaawoon.
Non, non, mu yëngal.
Moom la ak El Hadj Ndiaye Joal.
Cey.
Ñu naan ko Caatu Ayda, moo féete ndeyjoor, moo yore ngemb lu rouge bi.
Ndeysaan.
Moom la ak Turbo, moo yore ngemb lu ñuul li, moo jóge Tiwaawoon, mbëru aada bi.
Anamu.
Aada la grand boucher borom Tiwaawoon, maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziare.
Ah, kon nee nañ renkum.
Ñoo neen ronkum daje, ña nga ca.
Ndeysaan.
Turbo bu Tiwaawoon.
Turbo bu Tiwaawoon mooy nuyu waa Tiwaawoon yëpp.
Mbëru aada bi.
Mbëru aada.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Moom la ak El Hadj Ndiaye moo jóge Joal.
Di nuyu waa Carrefour ak kër Seydi Hadji Malick.
Joal ay ndaanaan yàgg nañ fa jóge, Père Pala.
Ndeysaan, dëgg la de.
Waaw, non.
Ñoom góor gi Senghor.
Joal booy dugg ci dëkk bi.
Waaw.
Ñaari mbër yu jàppante.
Waaw, nga xam ne fii dëkku làmb la.
Nga xam ne fii dëkku làmb la.
La ilaha illallah.
Waaw.
Loolu mooy symbole.
Ca ñoom Père Tane.
Waaw.
Père Teneng Sarr.
Ndeysaan.
Ñoom Ambourage.
Robert.
Ba ci ñoom Robert Diouf.
Waaw.
Ndeysaan, Manga 2.
Ñoom Laurent Daba.
Waaw.
Ñoom Manga 2.
Góor gi Senghor.
Góor gi Senghor, ñooñu ñëpp.
Ndeysaan.
Wallaay dëgg la.
Foofu lañ jóge woon.
Waaw.
Waaw.
Ndiaga Sarr. Waaw. Lamine Seck nee na ak Ndiaga Sarr bi xale boon ne si kalaafa Gaston bi. Moom la ñuy woy naan Ndiaga Sarr fa Babacar.
Kooku mooy Lamine Ndiouma.
Kooku mooy Lamine Seck.
Waaw, Lamine Seck ngi noonu.
Borom loor, borom looro.
Kenn o cim.
Directeur des programmes, ay ca ña nga ca.
Ana Lamine Seck.
El Hadj Ndiaye bu Joal. Ñu naan ko Caatu Ayda.
Ndeysaan.
Rakk la ci El Hadj Ndiaye. Rakk la ci Abibou Ndiaye depuis Joal, moom ca El Hadj ñu naan ko Caatu Ayda.
Wallaay dëgg la.
Moo yore ngembul xonq li.
Ndeysaan.
Moom la ak tir boobu Tiwaawoon, mbëru aada bi.
Ndeysaan.
Loolu ci poids lourd yi la.
Ah.
Daw nañ dajee bëre.
Oh. Ay waay.
Père, est-ce que xam nga ne man su may seetaan lutte simple wala ma koy reporter, sama xol day sedd.
Déggoo ma, ku la dégg ni ngay waxee nga xam ni da ngaa maîtriser li ngay wax.
Ay ca ña nga ca.
Te da ci am solo.
Babou Sarr Diofior mu ngi noonu di dugg si, ñu naan ko Ndaamal daaru.
Ndeysaan.
Borom Grand Yoff ak Diofior, mbaru Bilal Bass, borom Bilal Sop.
Mais Lamine Seck nag am na war ngeen am benn bis ngeen ngemb ko.
Lamine Seck.
Waaw, mu parce que gis naa ko temps yi mu yëkkati.
Mën na bëre nag.
Ah, nur na ko de.
Aca El Hadj Ndiaye.
Bu ñu ko ngembee nga gis mbër mu ñàkk njariñ.
Nga ni lan?
Aca El Hadj Ndiaye.
Waaye Père Pala, bul wax loolu xanaa.
Waaye Buy ñëw di daanu nga naan la.
Lamine du sa xarit.
El Hadj Ndiaye ak Turbo bu Tiwaawoon ña nga ca.
Lamine dégg
Moustapha Diaga yet maa ngi koy nuyu, seen jogomaay. Michel Faye maa ngi lay nuyu, Modou Ndaw Ndiaye maa ngi koy nuyu.
Wallaay dëgg la.
Boy Alou Lebu or bi maa ngi koy nuyu, Omar Sène.
Ndeysaan.
Gars yi na ci ligne bi, Mor John.
Lay.
Di commentaire.
Lay.
Rodrigo Mendy.
Ndeysaan.
Tamsir, ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen ziar.
Góor. Ñu ngi nuyu Sénégal gépp.
Waaw.
Avec Ligue TV. Waa chute bu mag bi. Moom la Sénégal di xaar.
Ay ca ña nga ca.
Wallaay. Diggante Turbo Ak El Hadj Ndiaye bu Joal.
ak El Hadj Ndiaye bu Joal. Ñu naan ko Caatu Ayda.
Ndeysaan.
Père Lamine dala bëgg a sonal.
Turbo ak El Hadj. Waaye bàyyil paa bi waa yow. Boy, kii mënoo ko yanu de.
Lii rek la man, sonal mag rek la man.
Ay ca ña nga ca.
Wallaay dëgg la. Chérif maa ngi lay ziar.
Waaw, sonal mag rek.
Turbo ak El Hadj Ndiaye.
Ndeysaan.
Turbo jël na ko, bañ na.
Turbo jël na ko.
Chérif Anne maa ngi koy nuyu.
Ah waay Turbo waay.
Turbo ak El Hadj Ndiaye, combat boobu du yomb de, Père Pala.
Xale bu am jom la.
Mënul yomb ndax dañu nekk ñaari xale yoo xam ne ay bërekat lañu.
El Hadj Ndiaye am na ñaari avertissement, bu daa bi jeexee day ñàkk.
Déet waay.
Waaw góor.
Ay ca.
Waay noonu dana baax di.
Daa mel ni dafa gaañu sax moom El Hadj Ndiaye.
Oh.
Daa gaañu, ma ngay soox, ñoo ngi koy yóbbu si médecin bi pour mu xool ko.
Yenu jàpp caa gën a wóor.
En attendant Boy Faye mu ngi noonu di waajal.
Ndeysaan.
Ñu naan ko Mohamed Bousso.
Xanaa Boy Faye deuxième sorteem lay waajal.
Deuxième combat lay waajal noonu.
Ndeysaan.
Ah.
Mbaru Babacar ñi ngi borom Jaxaaw ak Aslem.
Waaw, moom bërekat la.
Kookoy Boy Faye.
Moom bërekat la.
Ñu naan ko Mohamed Bousso.
Waaw.
Dafa mën a bëre, macha Allah.
Dafa mën a bëre.
Mohamed Bousso.
Nekk na champion du Sénégal. Nekk na champion CEDEAO.
La ilaha
Nekk na champion francophonie.
Oh.
Moom Boy Faye mii.
Ay Boy Faye.
Yàgg naa nekk capitaine équipe nationale.
Non, daanaan
Mais xanaa waxoo Boy Faye bu Parcelle.
Bu Parcelle.
Waaw góor.
Père Amboura Sall, yàlla na ko Yàlla yërëm, wóolu woon ko lool nag.
Parce que.
Waaw.
Xam nga Boy Faye.
Waaw.
Da doon xale boo xam dafa yaru lool.
Yaroo ginnaaw raay. Fa la jàngee bëre.
Dëgg la.
Door a ñëw Parcelle.
Ah.
Ay ca ña nga ca.
Ndeysaan.
Mais maa ngi nuyu MK.
Li nga wax am na solo.
MK borom Alburax.
Waa MK sama doom la.
Le grand tiktoker.
Mais mi ngi taxaw ak sama doom Chérif.
Ki mooy Chérif Anne.
Waaw, Chérif Anne doomu Ndey Baye Ndiaye.
Goro Père Diaw la.
Ay waaji. Sa
Mais père mu ngi taxaw ak Khalil Ale.
Goro Père Mbow.
Goro Père Mbow kon.
Man maa ko jël yóbbu ko.
Waaw. Ay ca mais Khalil Ale sama frère, maa ngi lay bëgg di la ziar.
Waaw Khalil.
Di nuyu toute la famille Ndiaye.
Waaw.
Di nuyu suma grand Masata.
Ndeysaan.
Kooku borom baax la, borom Tiwaawoon, Masata Ndiaye.
Dëgg la.
Maa ngi koy nuyu waaye El Hadj Ndiaye.
Waaw, kooku sama frère.
Ak Turbo bu Tiwaawoon reprendre nañ le combat bi.
Kon bu ma yeboo ma ni.
Waaw.
Léegi poids lourd yi dañu dugg ci deuxième tranche.
Deuxième tour.
Deuxième tour bi ñu dugg nii nag.
Waaw.
Maanaam bu ñu ci jógee dañuy dem 16e de finale.
Waaw.
Waaw, kon foofu lañ toll.
Foofu lañ toll ci poids lourd yi, Père Pala.
Foofu lañ toll, waaw.
Ayca. El Hadj Ndiaye ak Turbo seen combat baa nga bëgg a yàgg, waaye Boy Faye ak Babou Sarr Diofior.
Dëgg la.
Ñoom tam ña nga ca Turbo. Eh, El Hadj Ndiaye takk na la de Turbo, El Hadj Ndiaye war na la ndombo.
Ilaha illallah.
Penalty wu lamb la.
Waaye penalty wu lamb
Bu rëccee say mbokk rey la, ma ngi koy tër, ma ngay bañ. Wër na ko ndombo, yéenu na ko, ma ngay bañ. Dina la daan, daan na ko.
Waaye dan lay daan waay.
Arbitre nee na def na quatre appuis.
La ilaha illallah.
Arbitre nee na def na quatre appuis.
Ah.
Ayca. Waaye Boy Faye, Boy Faye daan na Babou Sarr Diofior.
Dama ni.
Boy Faye daan na Babou Sarr Diofior de.
Ponkal xaju ci
Mbaru Babacar ñi bi daan na mbaru Bilal Bass. Oh, Babou Sarr jommi na.
Oh.
Boy Faye daan na ko jël bu rëy.
Ndeysaan.
Am na confiance.
Waaye Turbo waay.
Mbaru Babacar ñi mbaru Vieux Ndaw.
Ndeysaan.
Borom aslem du ñuy waa aslem yëpp, grand Mbaye Faye maa ngi lay nuyu, Mbaye Fall.
Ñi ngi ci deuxième tour yi.
Ñu ngi ci deuxième tour yi, Boy Faye.
Waaw.
Bu defee fu lak fayda dafa mën a bëre.
Waaw.
Mais souvent day maye.
Parce que wane na ko.
Waaw.
Li muy maye daa bëri.
Waaw.
Ay ca.
Même Boy Turbo loolu moo ko xañ làmbam.
Parce que kii dafa dem ba gaañu am deux avertissement.
Mu naagu.
Mu naagu. Mais père Mamadi Ndiaye mu ngi si digg géew bi.
Boo naagoo naagu.
Mamadi Ndiaye Mamadi Ndiaye kon du deuxième tour.
boo naagoo gaay bàyyi la.
Mamadi Ndiaye mu ngi si digg géew bi.
Waaw.
Premier tour lay bëre.
Mamadi Ndiaye premier tour am lay bëre, mais xam nga souvent.
Waaw.
Bu ëppee day am ay combat préliminaire.
Waaw.
Pour ñu mën a équilibrer.
Waaw.
Mën a enchaîner tirage yi.
Góor.
Mamadi Ndiaye ak parce que Tony Junior mi muy bëreel nii.
Waaw.
Bëri na sànq ba daan premier combat.
Waaw.
Kon xam naa Mamadi dafa qualifié woon.
Mais Tony Junior ban la?
Tony Junior bu kër mbir.
La ilaha illallah.
Moom la Bërikat bi.
Bërikat ba.
Léegi Tony Junior kan lay bëreel?
Ndaw combat bu rëy.
Mamadi Ndiaye lay bëreel.
Mamadi Ndiaye.
Mais Mamadi Ndiaye nan la mën a bëree?
Bëreegul woon, Tony bëre ba pare di bërewaat ak moom.
Souvent affaire yi mën na ëpp, bu ëppee.
Waaw.
Day am ay combat préliminaire.
Waaw.
Dafa am ñoo xam ne dañuy exempté.
Dañuy exempté, qualifié directement.
Ok, loolu laa bëgg ñu leeral ko.
Voilà.
Mamadi Ndiaye a ngi noonu di bëre.
Da cee am solo.
Téléspectateurs yi, waaw.
Da si am solo. Père Pala, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare.
Maa ngi am mbégte.
Waaw.
Di am contentement.
Borom Pikine ak Fass Boye.
Ak li ko wër.
Ak fi ma lay waaj a yóbbu.
Waaw, xam nga. Xam nga tournoi bi.
Waaw.
Il faut nga xam nan la tëddee.
Waaw.
Te yow li nga ci xam, ñun xamuñu ko.
Waaw.
Waaw.
Dëgg la.
Moo tax ñuy leerlu noonu.
Dëgg la.
Ba pare
Pour xam au juste lan moo xew.
Ba pare ni nga def noonu.
Waaw.
Waaw.
Am na ku mel ni yow mi ngi toog di calculer, am ci jaaxle.
Waaw.
Waaw.
Léegi nag bi nga décortiquer, moom bi mu la leeralee, am na koo xam moom leer na ne amel na la 100 000.
Dëgg la.
Parce que daa kontaan ci yow.
Dëgg la.
Dëgg la.
Ils sont plus de 15 000 personnes à nous suivre en direct sur Lutte TV.
Ndeysaan, ndeysaan.
Fu waay mën a nekk, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, Père Pala.
Nga ni Nga ni ñaata nit a koy seetaan?
Les férus de la lutte. Lopez Mbaye, Lopez doom day ëbbali, maa ngi lay nuyu.
15 000.
Sama dàll yi ma digoon def na 2 at jotuma ci, waaye maa ngi lay xaar, doom day Mitterrand.
15 000 du caaxaan de.
15 000 du ay caaxaan.
Déedéet, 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 du caaxaan.
Ay ca ñu nga ca Mamadi Ndiaye ak ki nga xamante ni moom moo di Tony Junior, waaye am na beneen combat bu may seen si digg géew ba. Sëll bu ndaw la, sëll bu ndaw.
Ñoom ñaar ñëpp ay bërikat
Sëll bu ndaw la tudd, xale boobu dafa mën a bëre, moo xaw a xees, moo yore ngeen lu weex li.
Bokar.
Waaw.
Combat bu neex a ngi nii.
Mamadi Ndiaye, Tony Junior.
Non, ñaari bërikat lañu.
Waaw.
Waaw, kenn mayul sa morom dara.
Kenn mayul sa morom dara.
Te li gën a garaaw mooy kee songkat la, mais kii bu songee day kal.
Mais ña nga ca.
Waaw, Tony.
Mais suma frère MK.
Ndeysaan.
MK, maa ngi koy nuyu, borom Albourakh TV.
Ndeysaan.
MK jantal boy.
Waaw.
Borom TikTok bi.
Ndeysaan.
Mu ngi koy yëngal temps yi nii.
Borom tiktokeur.
Mais MK, nee naa la bul tontu wax.
Ndeysaan.
Ay ca nekkal ci liggéey bi rek.
Wallaay.
Waaw, jantal boy la MK.
Ndeysaan, jàppante nañu.
Di nuyu waa Albourakh yëpp.
Ndeysaan, gars yi jàppante nañu.
Ay ca ña nga ca, ñaari mbër yaa nga ca.
Ndeysaan.
Ay ca ña nga ca.
Ci diggante Tony, Mamadi Ndiaye.
Ay ca koo koy MK sama waa ji.
Oh, mbot.
Mamadi Ndiaye, waaye beneen combat la, sël bu ndaw. Sël bu ndaw ak sa waay.
Waaw.
Père Pala di nuyu ñuy commentaire.
Waaw.
Sël bu ndaw. Ki muy bëreel nag dafa mel ni daf ko xaw a sàcc doole.
Waaw.
Ay ca ña nga ca.
Am na ku jël boobu de.
Waaw, kott na ko. Kott na Sël bu ndaw la ak ndongo dara.
Jël na ko de.
Xatar bi.
Sël bu ndaw, ndongo dara.
Xatar bi.
Mu ngi koy jéem a mbot, waaye Mamadi Ndiaye jël na Tony Junior, daan na ko.
La ilaha illallah.
Mamadi Ndiaye daan na Tony Junior.
La ilaha
Mamadi Ndiaye daan na Tony Junior.
Ah.
Mamadi Ndiaye daan na Tony Junior.
Bëre mag la bëre
La ilaha illallah.
Waaye ndongo daara daan na sël bu ndaw.
Xanaa dafa jël tànk bi.
Da ko ramassé, daan ko, dafa mën a bëre.
Da ko paqueté.
Dafa jël tànk bi.
Dafa mën a bëre.
Mani.
Waaw.
Ko paqueté.
Dafa jël tànk bi.
Waaw. Xalab Daan ko jël bu rëy.
Loolu mani loolu mooy fooram.
La ilaha illallah.
Lamb ji yëngatu na. Lamb jaa ngi riir. Père Pala.
Xoolal, dafa jël tànk bi ba pare nag takk ko centre de presse.
Ayca.
Xoolal, dafa jël tànk bi.
Waaw.
Jël loxo bi dawal ci ndigg la.
Waaw.
Moo tax bi mu ko plaqué day yomb ci moom.
Cey Père Mbër.
Barke yonentu Yàlla
Day yomb.
Yaa xam, yaa xam lamb.
Waaye daf ko fël rek da wéeru ko.
Ayca.
Waaw.
Mu ni gàng.
Père Pala. Père Pala, 16 000 personnes ñoo lay suivre en direct ci Lutte TV.
16 000 personnes yëpp ñu ngi leen di
Waaye mën na nekk ci àdduna bi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare.
Fépp biir réew mi ak bitim réew.
Ak biti réew.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Ayca, beneen combat ngi noonu ci digg géew bi.
Waaw.
Lutte TV daal lamb réew mi.
Siaka Fall.
Siaka Fall.
Moo leen woon ginnaaw, moo jóge Mbour.
Borom laafa mi toogal.
Su ma nee Mbour, su ma xel dem si Baye Saliou Ka.
Waaw.
Eh, Siaka sa waay daw nañ jël la de. Siaka fàqet na ko, daan na ko.
Daan na ko.
Daan na ko jël bu rëy, dafa mën a bëre.
Waa kii nañu dimbali waay.
Siaka daan na ko.
Kii.
Siaka daan na ko.
Kii nañu dimbali waay.
Oh.
Kii nañu dimbali. Waaw. Toogal, kii nañu dimbali, dañuy liggéey.
Siaka daan na ko.
Daan na ko jël bu rëy.
Nax na ko, daan na ko jël bu rëy.